Bismillahi rahmaani rahim. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Al ustaaz, maa ngi lay fay nuyoo bu baax, maa ngi lay delloo ziyaara, di am mbégte lool ci kàddu yu rafet yi, di jéggalu ci message bi tam, dafa mel ni xaw naa koo yéex a gis. Di lay wax it asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu ci suba ji, di ñaan suñu borom mu boole ñu defal tawfiq bi barakati Cheikh al Xadim. Waaw, di la ndokkeel man tam ci gàmmu gu tedd gi nga xam ne ci lañ bàyyi ko. Waaw, loolu de ni nga ko déggee rek noonu rek la demee. Sëñ Mouhamadul Muntaqa wax dëgg yàlla moo ko wax, defe naa ne dégg nga kàddoom sax nag, bu fekkee yaa ngi suivre information yi. Waaw, xëy na kay moom li muy leerlu noonu, man su ma ko bëggee leeral ci tënk, lu gàtt lay doon, ci ñetti point rek lay taxaw. Te mooy li mu wax ni tabarakallahu, lan mooy njàngaleem sëriñ bi, maanaam comme Tuuba li sëriñ bi wax, luy njàngaleem sëriñ bi. Njàngaleem sëriñ bi xam mooy njàngaleem lislaam rek. Waaye njàngaleem sëriñ bi mooy njàngale lislaam rek, loolu rek la. Point nag, amul leneen. Dadi nag lislaam dafa bari xëy na ay déggin, bari ay gis-gis, bari ay riwaayaat, ay nettali, bari ay ixtilaaf yoo xam ne dana faral di am ci biiram, ay ixtilaafaat yoo xam ne ñii dañuy jëm fii, ñii jëm fii. Dafay mel daal léeg-léeg li ñuy wax maanaam problème d'interprétation daal moom la ñuy faral di am, ku ne ak ni ngay taawile, ni ngay interpréter mbir mi. Loolu nag bi mu amee posé wu problème ci ñu bari ba tax ak juyoo di am. Sëñ bi nag moom dafa am gannaaw bu nangulee ñëpp seen gis-gis wala seen xam-xam, nangul ñëpp seen am njàngale, dafa am nag loo xam ne bii moom daf ko doy lool, donte que nag lépp doy na ko, lépp lu dëppook sunna rek doy na ko, lu dëppook dëgg rek doy na ko. Waaye nag dafa am loo xam ne bii moom, ndax nit ki nag wax dëgg yàlla jaxase lépp moom dañ koy tere. Man ngaa xam lépp nag, mais jaxase lépp di pratiquer mësëb bi, di pratiquer mësëb bee, di def lii, di def lee, dañ koy tere moom. Xanaa boog allahumma koo xam ne bii xëy na la muy def ndigal la ci am boo xam ne bii xaas la. Waaw, léegi nag maanaam ci ni ñu wuutee noonu, ci biir wuute gi sëñ bi moom la ko ca doy, wala boog la ko ca doy mu fare ca, comme ni nit ki ne man lii ma doy ma fare ca, moom la ko ca doy mu fare ca, ba mu ca faree ba noppi nag dafa wëlbatiku wax ay taalibeem yo ko yaakaar ne leen dénk naa leen loola ngeen féete ca. Mooy kon njàngaleem sëñ bi daal ci gàttal rek mooy lislaam rek. Ngir nag moom mi wax ak ñi mel ni moom war a mën a dégg fi sëñ bi bëgg a waxe wala fi sëñ bi nekkoon, ak koo xam ne sam xel xëy na mën naa am leeragul ci loolu, nga xam rek ne comme ni alxuraan bare ay nettali, ay riwaayaat, nga xam ne daanaka mën nga ne juróom-ñaari jàngin am na, dañuy alxiraa saba ak yeneen yi nga xam ne tabaarakallahu lépp dafay aju ci xiraat yooyu. Noonu mu demee tam noonu la pratiquer l'islam bi demee ba ci aqida ci boppam sax. Am na ñoo xam ne parfois dañ ciy wuute, am na ñoo xam ne dañoo xam ne alxuraan yi yoon dañ ñoom lu dul alxuraan, lu nekkul ci alxuraan luñ ci gisul daal seen yoon néew ci ak ku ko mën di wax, même bu dee sallallahu alayhi wa sallam. Am ñoo xam ne ñoom dañ ne ñoom sunna, niti sunna rek lañ, dafay mel daal ñoom yooyu rek lañ topp. Am na ñoo xam ne ci biir sunna yi dañoo jël lañ jël bàyyi la ci des. Am ñoo xam ne ci alxuraan it dañoo gëm ne lii moom lu wér la, xëy na lee moom dañoo jàpp ne ay mbir la yoo xam ne daanaka moom mooy loolu. Moom la alxuraan di wax naan afa tuuminuuna bi ba'dil kitaabi wa takfuruuna bi ba'd, donte sax ñooña am nañu ko taxoon a jóg wala loola. Ci biir mbir yooyu nag ak sew-sew yooyu, sëñ bi moom dafa am loo xam ne bii jarbu na ko, doy na ko, mu jàpp ca ba noppi jàppaloo ca ay taalibeem ak képp koo xam ne bii yaakaar na ko sañ na laa laabire, képp kum sañ laa bire. Ndax am na téereem boo xam ne day wax ne taalibe yi ak képp koo xam ne sama laabire gi dana ko jël ngir yàlla. Waaw, kon waaw ñoom lay waxal. Kon njàngaleem sëñ bi, sëñ Muntaxa sàkku ne ku ne biir Tuubaa di jàngale, di yëngu ci secteur jàngal jàngale na ca tënku, mooy lii ma lay bëgg a wax. Ba ca jiitu ci aqida, waaw, aqida ci boppam, wala waaw aqida ci boppam, na nga yor aqida boo xam ne aqida imam Ash'ari la. Imam Ash'ari naam, ci li histoire saxal jotoon naa dugg ci mu'tazila ya ci sababu Ku ko convaincre woon fexe ba dugal ko ca, waaye fekk na ahlu sunna wal jamaa ca la nekkoon, doon ci kilifa gu mag a mag a mag, ngir déstabiliser julli ñi, ngir far ndonal sallallahu alayhi wa sallam ni taxoon ñu dugal ko ca tappale yooyu noonu. Ba mu demee ba génn ci tam, woote na ca mosquée ba, ca jumaa ja, ñàkkul des na ci ñëwaat, wax ne man maa ngi leen di xamal bis ni ko tey ne la ma nekkoon ci laa nekk, muy alxuraan ak sunna. Te bu nee alxuraan ak sunna mooy li Serigne Touba nekk, Alxaaji Malik Si, maam Alxaaji Malik nekk ca, keneen ak keneen ak keneen nekk ca. Bu ñu ko bëggee lim mooy suufa yank yëpp ba lañ tënk woon. Mbooleem ku nangu ne gàmmu moom lu jaadu la, nangu ne tariixa lu wér la, wird lu wér la, jébbalu lu wér la, bokk wala bokk am kilifa gu lay ommat jëme ci Yàlla lu wér la, yar ak teggin nga nangu ne mënul ñàkk ci ku bëgg a dox jëm ca Yàlla. Ñi nangu loolu lépp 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 lépp, mbooleem ñi nangu yooyu te teg ko ci nangir wu wér, mooy teg ko ci alxuraan ju leer, ay dalaayil yu wér ak sunna su wér. Waaw, nangu it ne Yàlla tamit nag ay mayam yaatu na yaatu goo xam ne du caa génne da koo jagleel diw bàyyi diw, wala mu jagleel ko ma Sàmba bàyyi ma Demba. Ni maye ay ambiyaaw alayhim salaatu wassalaam la maye tam ay awliyaaw ridwanullahi taala alayhim ajmain. Waaw, yaatu xataloo daray Yàlla. Waaw, tënkoo Yàlla ci lenn it nag lu dul Yàlla rek nga bàyyee ko mu doon lam doon, nga gëmee ko na nga ko war a gëmee. Am ay teggin nag sa diggante ak sallallahu alayhi wa sallam, am orma lool, di gëstu lislaam it gëstu gu am adaala gu maandu goo xam ne par parloog bakkan taxu lay jug, alali àddina taxu lay jug, politique lalu ko, Yàlla rek a tax. Ñooñu ñëpp may wax, imam Ashari boobu ci ñooñu ñooy ahlu sunna wal jamaa. Imam Ashari boobu kilifa la ci woon, man naan sax moo ci gënoon ràññee ko ci zamaanam, ci jamonoom. Ba mu ca dikkee wax wan leen ne delsi war naa ci li ma nekk, waat naa ci Yàlla ne lii mooy dëgg gi wér, ndax lañal loo wàll ji te du lii, bàyyi nga sa loxo, wàcc nga sa loxo, waaw, wàcc nga ko daal. Léegi loolu bi muy am, imam Ashari boobu, ahlu sunna wal jamaa boobu mu nekkoon mooy li suñ mag ñi nekk. Te loolu boo maanaam mooy lislaam bi nga xam ne ku ca tënku rek sa pas-pas leer na, sa sunna leer na. Aussi tamit nag ku am jàmm ngay doon, ku yéene ñëpp jàmm ngay doon, ku am résultat meññetum lislaam juddu te maanaam juddoo ci sa xol, feeñ ci sa xol, waaye feeñ ci sa ab sa jëflante, sa waxtaan ak nit ñi, sa lépp moom nga doon. Mooy li ñuy wax jullit boo xam ne bi jullit ñi mucc nañ ci lori làmmiñam ak lori ay cëram, ay loxoom ak wala loxoom ak yoxoom ak yu mel noonu. Kon loolu mooy ba ca jiitu, mooy aqida bu ashari yi ngay amee, mooy aqida boo xam ne nañu war a gëmee Yàlla ko fa gëmee, ak mooy lenn looy saxal ci Yàlla lu ca bokkul mbaa lu ca bokk nga di ko dindi. Ñaareel ba mooy mazhab école l'islam yi daa bari, am na mazhab Ibnu Hanbal, mazhab Abu Hanifa, ñëpp ñu baax lañ, imam Shafii rahimahumullah, ñoom ñëpp ñu baax lañ. Waaye nag tabaarakallah imam Malik rahimahullahu mazhabam sëriñ bi moom ci la ñu delluloo. Dénk naa leen mazhabu Malik, waaw, ndax mazhab la boo xam ne bii tegu na ci sharia boo xam ne bu laab la ak xaqiiqa bu leer. Waaw, ñetteel ba mooy tasawuf boo xam ne moom la imaamu al Junaydi indi woon. Imaamul Junaydi wala al Junaydi, Junaydi dafa nekkoon ku siiwee tasawuf. Junaydi dafa nekkoon ku siiwee tasawuf. Tasawuf nag bu ñu ko waxee xëy na baat bi rek mooy loo xam ne mën naa doon gan wala mu jaaxal nit, waaye tasawuf du lenn lu mooy lislaam daa doon ñetti xaaj: al iman, muy gëm Yàlla ak la ca aju lépp, lu ñuy jàngale la. Loolu moom xadis bu wér saxal na ko, boo xam ne Jibril alayhi salaam moo ñëw fa kanamu sallallahu alayhi wa sallam di ko posé question par question: luy lislaam, luy iman, luy lislaam, luy ihsaan. Nii loolu lu wér la moom. Defe naa ñoom ñooñu sax nga xam ne bii ñooy contre suñu nit Yàlla yi, foog naa ne ku ci sam njàng ñor te waxe woo bakkan xam ne lii lu wér la. Loolu moom xadis bu wér la moom, booy rente wuñ ci, ah, wala boog gisaguma ko ci werante ne wérutu la chokk daal ne moom liñ ci xam mooy wér na. Luy islaam wax ko, luy ihsaan moom, ihsaan moomu nag nga xam ne bii dañuy wax ne boole ñett yëpp daa war, bàyyi bii jàpp bee warut. Ihsaan moomu nag mooy fexe ba rafetal sa digganteeg sa borom, li ngay def nga bañ ci jox kenn cër, waaye rafetal sa digganteeg nit ñi, fexe ba sa jëflanteeg ñoom mu sell, mu rafet, nga di ci seet Yàlla. Mooy ihsaan, mooy jikko ju baax. Waaw, jikko ju baax moom mooy résultat bi islam sax, jikko ju baax mooy résultat bi gëm Yàlla tamit nag.
Léegi ihsaan moom nag moom la ñuy wax tasawuf. Tasawuf nag xëy na baat bi fi mu jugee rek, nit ñi ko doon dund dem ba mujj ñu fase àdduna, gàddaay ko, beru di sol yëre yu woyof, nkëndal yooyu, waaw, xeet yu mel noonu, di sol yëre yu woyof, yëre leen boobu, ngir xëy na wan ba doon jamono bi ñu ne xëy na ay popeline nag yu mel noonu, ay percal pour wan ginnaaw àdduna ak yooyu, jël seen bopp tërbiye ko ba jox ko Yàlla rek. Nga xam ne buñ demee ba yegg fa ñu war a yegg, même buñ del si waatoon di sol ay jasneer rek yooyu sax taxul ñu bëgg àdduna, Yàlla rek na ci ñoom, donte Yàlla di gis ñuy sànce, Yàlla rek na ci ñoom. Ñooñu noonu lañ doon woowee sufiyanke yi. Waaw, sufiyanke yi mooy nit ñi nga xam ne bii sellal nañ seen diggante seen borom, sellal nañ seen diggante nit ñi. Foo leen gis ñuy dem baa nga dégg leen ñuy wax, na nga xam ne mën ngaa wàcc Yàlla boo naa fekkul ne ñii Yàlla rek a tax ñuy wax, intérêt taxul ñuy wax, wootewuñ ngir politique, wootewuñ ngir leen, Yàlla rek a tax. Ñooñu ñooy sufiyanke yi. Léegi nag ñooñu mag ñi tënk woon foofu nag, nga xam ne foofu mooy fi gën a gaaw a may nit résultat bi l'islam. Bu ca boo ca tënk, boo tënkee ci gëm Yàlla ak jaamu Yàlla, tënku foofu rek, da nga mën a am jikko ju rafet joo xam ne bu ëllëgee bu ñëpp meloon ni yow xat du damm te jàmm rek kay am. Bu ñëpp meloon ni yow fu waay jekku mën na faa tegi bagaasam, fu waay neex mën na faa tëdd, jàmm rek kay am. Loolu nag la mag ñi installé woon fii, moom la Sëriñ Tuubaa woote woon fii, moom la sañce dëkkam bii, jàmm jooju rek. Wootewul ay fitna, wootewul ay contraté, wootewul benn xam-xam buy noonele sëriñ ak taalibe, wala baay ak doom, wala ay biiri mbokk, wala groupe bu WhatsApp boo dugg jàpp ne yow képp yaa fay nit ku baax, ñi ci des ñëpp nit ñu bon lañu. Loolu la Sëñ Muntaxa wax ne la koy indi bugg ko, la ko waaw lay indi lu baax la, lay indi fitna jooju ak réeroo googu bugg ko, lay indi déggoo ak juboo te teg ko ci dëgg moom la bëgg, te mooy fi li taxoon Sëñ Tuubaa sañ ci dëkkam bi di Tuubaa. Bu fekkee ne tontu bi gën naa leer ba gën a leer, mooy daal ci gàttal islam ji nga xam ne adduna bi moom lañ soxla fi mu toll nii tembe, islam ji nga xam ne mooy indi ak dal, islam ji nga xam ne moo lay wan Yàlla ci anam goo xam ne da nga daal di convaincre ci l'islam automatiquement ba bëgg a jóg sax nag wax dëgg Yàlla pour ñëw dugg ci l'islam. Islam ji nga xam ne saa boo jëflanteeg ki koy dund te dund ga di dëgg ca moom, nga naw l'islam, xemmem ci lim nekk dara mbaa nga xemmem lépp. Islam ji nga xam ne moo lay wan Yàlla ju leer ju raxul dara, islam ji nga xam ne moo lay wan sunna su leer su raxul dara, islam ji nga xam ne moo lay xëcc ci nga xam kuy sallallahu alayhi wa sallam, jox ko xorma ba mu yàlloon. Parce que dafa am loo xam ne ci ñun ci lislaam fii dañ koo jàppee lislaam te du lislaam. Ay politique dong la woon, politique bu doy waar sax la woon, politique bu doy waar boo xam ne amoon na. Te kat gis nga diggante, te loolu historique ba histoire bi dafa yàgg, parce que gis nga franc-maçon ci boppam bi muy judd, franc-maçon bi muy judd ci tabarakallahu ci am na ñu ne ci 43 bi muy judd ci 43 ci diggante ki ñu daan wax Saawul, ñu di ko wax Buris, ci sababu ci jamonoy asxaabul kahfi bi ñuy gàddaay ji daw ngir rawale seen pas-pas yi waraloon yooyu noonu ba fa ak la ca aju yëpp yoo xam ne yu xóot la ak politique bi taxoon tey waa kër sallallahu alayhi wa sallam ñu bari gàddaayam Makka dem Madina, même ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax, ngir bu ndoxatal bu ñu leen doon bu ndoxatal, ngir jéppi seen maam ji fa gàddaaya woon dem fee, ngir jéppi tamit waa Madina ña ko recevoir woon, ngir soxore l'islam di jàpp ne waroon naa mën a feeñ ci keneen ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñooñu. Te loolu lu wér la, am yaxsuduna naas ala ma atahumullah min fadlihi, buñ ko toppoon day gudd. Politique bu yàgg boobu taxoon ñu ñëw installé ko Makka, ba nga xam ne tey Makka tey ña koy doon fi mu toll nii, koo ci doon topp bëgg a wax ne yonent bi maamam, di nga am problème pour topp silsila bi ba ne yonent bi nii la nekkee maamam, problème na nga ko am. Nga xam ne ay waa këram tey fi mu toll nii ba tey daanaka boo xoolee ñoo gën a néew Makka. Installé fa yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen, am ñeneen ñu leen di financé ngir fépp foo xam ne ñoo noppi pour doxal li yonent bi indi woon, ñu contre ñooñu, xeex leen, installé ñoom seen politique boobu nga xam ne alal daanaka dong daanaka ci la ñuy dox. Ba noppi am ñeneen ñu collaboré woon ñoo xam ne ay nooñu lislaam lañ, seen yitte du tabaarakallahu dundu lislaam. Ba noppi ñoom ñu mbubboo ni lislaam li ñuy dund moom la ñuy woote, moom la Alxuraan di wax naan wa man azlamu mimman iftara ala Allahi alkadib wa huwa yud'a ila lislaam. Amul ku dàqatoñ koo xam ne day sosal Yàlla, di wax lu dul dëgg, di fenal lislaam, te boo ko waxee mu ne man lislaam ci lay woote. Waxuma nag ñëpp moom lañ de, waaye am na laax ñoo xam ne ci loolu la ñuy dox. Loolu nag dafa bëgg a ñëw installé wu ci Tuubaa, moom la sëñ bi di bañ al imam, te loolu yàgg na nag. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.